Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seere na amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñépp. Bokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñi ngi koy sant ci jagleel gim ñu jagleel guddik Laylatul Qadar. Sunu xutba tey mi ngi jëm ci ngëneelal Laylatul Qadar wala manaqib Laylatul Qadar. Noonu ko sëriñ bi waxe ci xasidaam googu: alhamdulillahi almujibi zil qadar man qassana fadlan bi laylatil qadar. Kon sant googu ñuy sant borom bi subhanahu wa taala ci jagleel gim ñu jagleel guddi googu, muy guddi démb gi, war na bépp jullit boo xam ne yaa ngi dund ci kaw suuf. Guddi goo xam ne, bokk yi, moo gën 1000 weer, moo gën 1000 weer. Nga xam ne boo ko doon këlkin dana mat 80 at. Loolu nag, ku Yàlla dogal nga tasee guddi googu, sàggante waru la ca, nelaw waru la ca, la la ca war rek mooy nga góorgóorlu ci ay jaamu Yàlla. Suñu Boroom wax ci Alquran: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr wa ma adraka ya Muhammad ma laylatul qadr. Suñu Boroom ne ko laylatul qadr nag xayrun min alfi shahrin, moo gën 1000 weer. Mu ne ko guddi googu kat malaayika yi dañuy wàcc te nazalul malaayika, daal di indiwaat nag baatub ruu. Ruu googu, boo demee ci ulama yi, am nañ ci ixtilaaf yu baree bari, kenn ku ci nekk ñu ne lii mooy ruu. Ñooñu nag bi ñuy ñëw ak a wàcc ci ndigale seen borom lañ koy defee ba jant bi di fenk. Mbokk yi, xam ngeen ne ngënee la laylatul xadar lu bari la, lu màgg la. Képp ku suñ boroom xañ yiw laylatul xadar, almahrum nga, kun xañ nga. Waaye képp ku suñ boroom dimbale ci boppam ba nga fekk guddi gi taxawe ko na nga ko war a taxawee, kooku lañ tudde alfais as said, mooy ki texe ba am, ki tuufu ba noppi texe, ki tuufu ba noppi texe. Bokk na ci ngëneel laylatul xadar, bokk yi, suñ boroom wàcce gim ci wàcce alquran, wàcce gim wàcce alquran ci guddig laylatul qadar ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna anzalnaahu fi laylatil mubarak. Xam nga inzalul alquran, su borom daf koo bind ci lawhul mahfuz munajjaman munajjaman. Waaye xaadisa bu xew boo xam ne war naa xew ngir yonante bi saa war koo jottali ummatul umma bi, Seydina Jibril la suñu borom di jox la dëpp aaya ba dëppoog xaadisa ba, mu jox ko yonent bi, yonent bi wàcce ko jox ko xeetu aw xeetam. Waaye jumlatan nag moom, nuzul alquran jumlatan kaana fi laylatul qadar, suñu borom mi ngi ko wàcce ci guddig laylatul qadar ci lawhul mahfuz. Moo waral kon bokk na ci ngëneel yi ak taxsiis yi mu am mooy wàcce gi fi suñu borom subhanahu wa taala wàcce maanaam alquranul karim. Bokk na ci taxawaay bi nit kiy taxaw ci guddig laylatul qadar, lim koy mën a jural mooy suñu borom jéggal ko ay bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Moo tax yonent bi sax sama ne képp ku taxaw guddig laylatul xadar, maanaam ku dundal guddig laylatul xadar ci gëm ak sàkku bi yool, suñu borom dana la jéggal sa bàkkaaru njëkk ak yu mujj. Waaye nag waxoon naa ko fi ci yeneen xutba yi jàll, alkabairul lamam, al lamam yu ndaw yi. Waaye am na ci bàkkaar yoo xam ne moom loolu mënu koo far. Loolu it ñu bàyyi ci xel. Borom xam-xam yi nag doona wuutee ci guddig laylatul qadar, wuutee goo xam ne wuutee gu bari la. Am ñu ne bu nee tey lañu um koor, ban na tey lañuy wari, guddi gu ci nekk guddi gi laylatul qadar la. Am ci ñu ne njëlbeenu guddi kumte, am ci ñu ne 15 yi, am ci ñu ne 21. Noonu lañ ko toppee, noonu lañ ko toppee ba kenn ku ci nekk indi ci sab gis-gis. Ca loolu li muy jur mooy arrahma, mooy yërmande. Ndax bu ngeen gisee bayit yooyu ñu askanal sëriñ bi, ca sëñ bi fekkoon ko fi, mooy duunaka yaa man laylatul qadri tarum. Ku settantal bayit yi da ngay xam ne sëñ bi lu mu fekkoon ñu nosa fi la.
Boo demee ba ca beneen xab ma nga naan kama bihi xaka ahlul ulum, ahlul ulum, comme ni nga xam ne noonu la ko borom xam-xam yi nettale woon. Ca Muhyiddin Ibnul Arabi, borom xam-xam bu mag la, ca ku ne xam ne bokk na ci nit Yàlla yi mutasawwif yi. Muhyiddin Ibnul Arabi ni sëriñ bi waaye ñi la waaye li mu bokkul mooy uslub bi ak ziiqa bi, waaye comme bu feeñee bis sàngam, bis sàngam, bis sàngam, loolu lépp Muhyiddin Arabi indi na ko. Ba ci guddi gi Laylatul Qadar gii nga xam ne danoo um benn fanu dimanche, muy 27 yi démb, ci guddi gi ñu ko doon màggal. Boo demee ci bayti Muhyiddin Arabi tamit noonu nga ko ci fekke. Li nga xam ne tamit noonu lay dëppoog ajjuma, boo demee ci bayti Muhyiddin Arabi da nga ko ci fekk. Kon loolu ixtilaaf boobu am, loolu sëriñ bi way fekkoon na borom xam-xam yi maanaam way ko. Moo tax mu wax ne comme ni nga xam ne noonu la ko borom xam-xam yi nettalee. Boo demee ci wàllu borom xam-xam yi ba tey, ci tuxu gi Laylatul Xadar di tuxu, nangu nan tuxu gi, waaye ci 10 fan yu mujj donc ci la wax na ci lay tàbbi. Imam Malik, Imam Shawri, Ishaq, dégg nga, Sayyidatu Aïsa, ñeneen ak ñeneen, booy baxsu yooyu yëpp da ngay gis kenn ku ci nekk sa rëyu ci guddig Laylatul Xadar googu. Waaye loolu lépp nag li muy jur mooy ixtilaaful ulama rahma. Ñaari xadis yi nga xam ne yonent bi sax dafa ne iltamisuha, na ngeen ko làmb, wala taxayaruha, na ngeen ko nattale. Xadis yooyu mi ngi ci kutubu xadis yëpp, boo demee da nga ko ci fekk. Waaye teewut ñoom li ñu wax ñaar xadis yooyu dañu wax ne nan ko làmb ci 10 fan yu mujj yi, waaye ñu tënk ko ci 10 fan yu mujj yi. Ma waral xadis beneen bi ñëw nag ne guddig Laylatul Xadar ci 27 ci lay nekk. Loolu muy bi nga xam ne moom la waa ahlu sunna sukkandiku. Léegi nag loolu bokk yi, liñ ci jàppe mooy xam-xam moo yaatu, ca borom xam-xam yi seeni wuutee yërmande la. Moo tax nit ki li mu war a fas mooy saa yu umee koor na jàpp ne guddi gu ci nekk ci moom guddi Laylatul Xadar la. Loolu rek moo ci am solo. Asalafu saalih bokk yi dañuy wax ne suñ boroom nëbb na ay mbir ci ay mbir, nëbb na guddi Laylatul Xadar ci biir guddi yi ci biir weeru koor. Kon lim lay sàkk, li ñu sàkk ci yow mooy na nga dundal guddi yépp, bul neenal benn guddi. Guddi yépp na nga ko taxawal ci ay jaamu Yàlla, ci ay naafile, ci ay zikkar ak lu mën a doon. Mu nëbbu asalaatul wusta ci biir julli yi, kon bu bàyyi génn julli, na nga fonk julli yépp. Mu nëbbu waxtu mi nangoo ñaan ci bisub àjjuma. Kon boo xëyee suba ak àjjuma ba jant bi so, jàppal na waxtu ci nekk la boo ci ñaana Yàlla nangu. Waaye ne mu nëbbu ismullahi al azam, muy turu Yàlla bi nga xam ne mën na tudda ismullahi al azam ci asmaullahi yi. Kon jàppal ne turu Yàlla yi bu mu ci mën a doon bu ko bàyyi, jàppal ne boobu mooy ismullahi al azam. Waaye mu nëbbu ngërëmam ci topp yi, ngërëmal Yàlla su borom daf koo nëbb ci biir topp yi. Kon bul bàyyi benn jaamu Yàlla boo xam ne dana tax nit ki am ngërëm. Mu nëbbu Yàlla, nëbbu am meram ci biir moy yi. Kon fexe la bàyyi mooy Yàlla yépp, fexe la ba rek bàyyi mooy Yàlla yépp. Su borom nit nëbbu diggu doomu aadama ca xamu kañ la doomu aadama bi di faatu. Kon doomu aadama bu ci nekk war naa xëy, war naa jàpp ne saa su xëyee ruwam mën naa rot. Yooyu nag nit ki su ko dee xalaat ak di ko def, dana tax mu gën a góorgóorlu ci diggante ak boromam subhanahu wa taala. Bokk na ci ngëneel Laylatul Qadar, Yàlla ci borom suñu borom subhanahu wa taala moo tànn weeru koor muy weeru ràññeeku ci biir weer yi, tànn jamonoy koor muy jamono yi ràññeeku ci biir jamono yi, def ci biir weeru koor guddi goo xam ne moo gën ci guddi yi. Ca guddi googu muy guddi gi Laylatul Qadar, xayrun min alfi shahrin. Suñu borom moo def loolu ci biir weeru koor. Xayrun min alfi shahrin googu li muy teg, al amalu fiha xayrun min alfi shahrin siwaha. Jëf ji ngay jëf ci guddi googu, jaamu Yàlla yi ak lu baax li, moo gën nga def ko ci 1000 guddi yu bokkut ak guddi gi Laylatul Qadar. Kon guddi gu am solo la, muy guddi démb gi. Ca Yàlla dana la ci fay ab yool, kaza wa kadhalika al ajru. Bokk na ci ngëneelal guddi Laylatul Qadar, Imaamu Raasi dafa wax ne saa yu jant bi fenkee, maanaam saa yu fajar fenkee, ci bu nekkee ci guddi gi di màggal ba fajar xar, Nee na Seydina Jibril day woote arraxiil, arraxiil mooy lan? Waaj leen ñu dellu, waaj leen ñu dellu. Su ko defee malaayka na dañ koy laaj na ko lan la Yàlla defal jullit yi ci guddi gu màgg gu tedd gi. Seydina Jibril ne leen sun boroom xool na leen ñoom ñépp bëtib yërmandeem, jéggal leen, jàmmal leen, jéggal leen seeni bàkkaar, jàmmal leen, jàmmal leen, ba mu des ñeenti ñi. Ñeenti ñi Yàlla du leen jéggal, du leen jàmmal ci guddi Laylatul Qadar. Ki ci jiitu mooy naankatu sàngara. Bokk yi, sàngara baaxul. Naankatu sàngara Yàlla du ko jéggal li feeg tuubu ko wala mu bàyyi. Kon naankatu sàngara baaxul, loo xam ne day yàq xol, di yàq santé. Dégg nga, ñu dikk tudd ko ummul xabaayis. Gis ngeen jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla ne sàngara njariñ a ngi ci ak lor, ñu ne kon nañu naan. Yàlla ne bu leen jegee julli fekk yéen a ngi naan, ñu ne kon balaa julli jot nañu naan. Seydina Omar dikk na, yow Yàlla leeral ñu am koo xam ne jàng naan na sàngara ba mandi di jàng qul yaa al-kaafiruun, naan a'budu maa ta'buduun, di rek laagi la a'budu maa ta'buduun, mu naan a'budu maa ta'buduun, yéen kéefar yi maa ngi jaam li ngeen di jaam. Seydina Omar na la illa allahumma bayyin lanaa fil xamri bayaanan saafiyan, ca la innamal xamru wàcc wal maysir ba aay ba jeex ba àgg ci fa hal antum muntahuna, ñu génne damsaanu sàngara yi sànni, intahayna, intahayna, intahayna. Kon guddi gi Laylatul Qadar naan ko sàngara suñu borom du ko ci jégal. Ñaareel bi mooy kan? Mooy ku Yàlla dénk ñaari waajur yuy dund nga leen di mbugal, maanaam aqul waalidayni, toppatoo woo leen, faale woo leen, paa bi dafa nangam, mère bi dafa lakkale, damaa sonn ci ñoom, nangam ak nangam. Déet, wa aqul waalidayni. Kon wa aqul waalidayni mooy koo xam ne da ngay gàllankoor sa ñaari waajur, Yàlla du la jégal ci guddi Laylatul Qadr googu. Keneen ki ci des mooy kiy dog ak bokk, wa qaati rahim mooy koo xam ne day dog ak bokk. Keneen ki ci des mooy ab rambaajkat. Ab rambaajkat mooy koo xam ne day ñëw wax kii lii, wax kii lii, wax kii lii, wax kii lii, wax kii lii. Yàgg naa ko nettali ci benn xissa ca mu ngi ci téere bu ñuy wax Alkabaayir. Ki ñëwoon ci soxna jàmbur ne ko damaa bëgg ci sa karawi sikki mi borom kër, boo ci daggee jox ma, loo bëgg ci alal danaa la ko jox. Wala ba ko dem ci borom kër bi ne ko na nga préparé sa soxna, mais sa soxna si dégg naa ko naan guddi dana la rey. Ca moo wax li soxna si, soxna si daa su paakam ba mu ñëw rof ci ren njegeñaay bi. Borom kër bi tamit tëdd ba guddi di nelaw nelaw, ndax kat ne kee nee na ko soxna si dana rey, ca loolu mi ngi koy bàyyi xel. Ndaw si jàpp ne borom kër bi mi ngi nelaw, mu génne paaka bi jàpp ci sikkim bi bay dagg. Borom kër bi ne ko laa ilaha illa Allah, yow waa ji wax li neen woon, li mu wax dëgg la, nee na man bu guddee soxna dana rey, jël paaka ba dëgg ci kollu ndaw si, ndaw sa faatu. Mbokki ndaw sa ñëw rey waaja, waaja faatu. Mbokki waaja ñëw rey mbokk yee, ñuy mbokk ñu reyante ba dëkk ba dee. Ci kaddu rambaaj. Sa sëñ bi an namaamu laa yadxulu janna, lu yàqu ak lu tas rambaaj ak fen ak yooyu rek moo ko yàq. Bokk bu tas rambaaje ko tas, xarit bu tas rambaaje ko tas. Dégg nga, bari na ci sëy yu tas sax ak rambaaj la. Bokk yi, rambaaj baaxul. An namaamu laa yadxulul janna, alxattaabu laa yadxulul janna. Kon ab rambaajkat Yàlla du ko jéggal ci guddi gi Laylatul Qadar. Kon ñeenti ñooñu bokk ñu bàyyi ci xaar. Li waral nag su borom tudde guddi gi guddi gi Laylatul Qadar, lima yaktubu fiha lil malaayika min al ajal. Guddi googu bokk yi ci la su borom di yeesalaat lu baree bari, ñi fekk déwén ak ñu dul fekk déwén. Yàlla nañu Yàlla boole ca ñi fekk déwén, ñi seen wërsëg di dolliku ak ñi seen wërsëg di wàññiku, ñi dul am dara, xam dul am dara, ñëpp ci guddi gémb gii la ko Yàlla di yeesalaat. Bokk na ci li tax ñun ñu alqadar mooy dogal yi, alqadar mooy dogal. Moo tax ñu ne li tax ñu tuddee ko guddi Laylatul Qadar bokk na ci li suñ borom di yeesalaat li nga xam ne mooy xew, mooy xew, mooy xew déwén. Moo tax ñu ne fiyaa yufra kullu amrin hakim la suñ borom wax ci alquran. Kon bokk yi, wuute gi nga xam ne nag am na ci, nañ ko jàpp ne yërmande la. Ren jii moom ñëpp a ko bokk a màggalandoo, jullit yi bay yëpp ñoo ko bokk a màggalandoo. Yal na Yàlla nangu ñaan yi ñu ci doon ñaan yëpp. Loolu nag bu mu tee yeneen guddi yi daan wuutee, ñee di màggal, ñee di màggal, bu mu tee bu kenn jàpp ne kee moo am guddi Laylatul, kee moo am, déedéet, ñëpp am yoolu guddi Laylatul Qadar, ndax lépp sunna la, lépp sunna la, sunna moo yaatu. Loolee nag kon ixtilaaf boobu bokk yi ñu bàyyi xel ne lu am solo la. Sun mag ñi fi jaaroon, Cheikh Ahmad Bamba, Maam Alaaji Malik, Maam Ibrahima Niass, dégg nga, Maam Bu Kunta ak ñu mel na ñooñu, bu laylatul bu weeru koor masaana feeñ, Ñoom dañuy jàpp ne li feek weer yi wariwul, guddi gu ci nekk dañ ko daan jàpp guddi Laylatul Qadr. Daaw ñu noppalu ci jaamu Yàlla, daaw ñu ñëpp ci sikar, daaw ñu noppalu ci sarxe, daaw ñu noppalu ci def lu baax. Loolee moo di ak jaam, loolu moo di ak jullit. Moo waral benn boroom xam-xam bu ñu wax Cheikh Baba Mahmoud Ad-Daymani, bi muy tagg Cheikhul Xadim, da ne: huwa cheikhu yad'u lin najaati min arrada, huwa cheikhu yad'u lil ibadati wa shukri. Ne sëriñ boobu mooy sëriñ bi woote maanaam jëme nit ñi ci mucc ci alkande, waaye mooy sëriñ bi woote jëmale nit ki ci jaamu ak zikar. Foofu la sëriñ bi ne. Bari na ñu ne askanal sëriñ bi, sëriñ bi nekku ci de. Sëñ Tuubaa diine ju weex tar la nekk. Ku nekk ci caaxaan yaa ci nekk, ku nekk ci fo yaa ci nekk, loo def bëgg ko askanal yaa ko askan sa bopp, waaye sëriñ bi ma suna su weex tar la nekk. Mag ñi fi jaaroon diine ju sell la nekk. Képp ku dikk bëgg koo tilim yaay tilim, waaye mu diine ju sell lan fi nekk. Loolu nan ci bàyyi xel. Daana yaqumu layaali laylatan baada layla fa kullu layaali indahu Laylatul qadr. Naar bi nee na Sëñ Tuubaa moom dafa defoon bépp guddi ci guddi weeru koor guddi Laylatul qadr rek Sëñ Tuubaa jàppe woon. Guddi Laylatul qadr rek Sëñ Tuubaa jàppe woon. Moo tax Sëñ Tuubaa daana ñaan: wa fiya barik summa habli umran ka laylatul qadri. Yow Yàlla, nag ma barkeel, wa barik fiya, waaye nag ma may dund goo xam ne day mel ne guddi Laylatul qadr, comme kon lu màgg la. Nag ma may dund goo xam ne day màgg comme ni guddi Laylatul qadr bi jaayil busra, ci darajay yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Waxaan na ba tey ne moom bëgg gi mu bëgg Yàlla, bëgg ko ahlu badar, mujj na ak dundam moom Sëñ Tuubaa lépp mel na guddi Laylatul qadr. Hubbi lillahi wa li ahli badarin shayyaral umri kal layaalil qadri. Sama dund mujj na guddi yi dund gépp mujj na guddi Laylatul qadr ngir màggaay guddi Laylatul qadr. Moo waral fi ñu mujjantale mooy la Abu Talib al Makki waxee. Abu Talib al Makki dafa waxoon ne bépp guddi ci guddi weeru koor, ñooñu aarif billahi ñoom guddi yëpp dañ koo jàpp ne guddi nekk rek guddi Laylatul qadr, kullu laylatin lil aarifi Laylatul qadr. Kon loolu bokk yi, buñ ci téyee jàpp ci, wuutee gi ci am yërmande la, sunna la. Kenn ku ci nekk bàyyi ci xel, kenn ku ci nekk ci ñun bàyyi ci xel. Di leen soññu ci li bayaankat bi doon soññee, muy azakay mburum koor. Ku ko Yàlla man loo tey ji sama noo ko tàmbalee génne wala suba, noonu ma ko doon waxee rek, kenn ku ci nekk la ngay dundee nga génne ko ca ngir Yàlla. Kan ko joxit, buñ ko joxee ba am lu mu dundee ca bis ba, desal dara moom it mu génne. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika lana bi'aziz. Wa kun mu'isan lana min sharri hasadin ma sharri famin wa sharri ayni ya Allah wa sharri sihrin wa sharri khalqi insi wa jinni wa zawat ismi ya Allah. Tawwil lana umrana, سهل لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله، ودمرا كل أعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.